Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa lana Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi wa ummati wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara ci nuyoo bi nga xam ne suñu borom ñu ko tànnal, muy kenn ku nekk di dégg suñu kàddu wala nga gis ñu, ñoo ngi lay ñaanal jàmmi Yàlla ak yërmandeem ak barkeem. Yàlla na ko Yàlla wasaare ci ab jullit fu mën a nekk, moo xam ku dégg sunu làng wala ku ko déggut. Ñoo ngi tàmbali ci sunu nuyu ak sunu siyaara Sëriñ Muntaxa Basiiru, di ñaan suñu borom sàmm ko te aar ko, ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Waaye ñoo ngi ñaan it ak siyaara sunu buntu ci moom, muy Sëriñ Cheikh Ismaïla Mbacké, xalifa borom saam, ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko. Di ñaan it jawrinam ji nga xamante ni moo nekk ci atam beddi saam, teewal ko fa, muy Serigne Cheikh Tedd Mbacké, xalifa Sëriñ Baara Xureja Mbacké. Ñoo ngi ñaan suñu borom guddal fanam, wéral ay cëram. Waaw, di nuyu sunu buntu ci sëriñ bi nag, muy Sëriñ Ahmadou Mbacké moom Sëriñ Sidi, waaw, di suñu taw baay, taxaw sunu njàng, taxaw sunu lépp ba Yàlla dogal fu nekk fu ne ñu nekk na fi ndigalam ci kàddoom ci ndigalam. Ñoo ngi nuyu mbokk yëpp ak di leen siyaare ci jataay biñ bëgg a am ak yéen ci soññi as lëf ci jëmmi màggal gi rek, incha Allah. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi wa ummati wa sallama tasliman. Yasir lana jamiha ma yanfa'una wa kufana jamiha ma yadurruna. Yasir lana jamiha ma yanfa'una wa kufana jamiha ma yadurruna. Yasir lana jamiha ma qad asura fadlan wa jumlatal wara li sakhira. Qawli qawlun yuxjilul marjana wa durra wal yaquuta wa sajana. Jamilu madhi li jamilin abhaja sala alayhi xayru baaxin baxraja. Yonen daa sanaawn lam yakun madu nabi, lam yakun li xayrihi mimman xabi. Sifaau jismi wa shifaau qalbi Muhammadun salla alayhi rabbi. Barke Borom Tuubaa. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan ci seen bii di Kuréel gi Vision.
Ñuy kër goo xam ne nii dañuy dox ci yaatal diine ak fu mën di xew, lu baax rek la ñuy wër. Yàlla dogal nag li xew ci jamono ji muy màggalu Tuuba, ñu fas yéene di ci joxe yóbbul ni ab jullit, ndax sëriñ bi ñëpp ko seqoon, jullit ñëpp ko seq, ndax Abdullahi Xadimi Rasul lay woowee boppam. Kon nag kooku jullit ñëpp am ci wàll. Ñoom it ñu gis na ndegam jullit ñëpp am ci ñoom wàllit, ñoom ñu bëggit yóbbul ngir tasaare ko mbokk yi man koo yóbbuloo. Suñu waxtaan tey nag ñoo ngi ko tàmbalee ci jëmmi tawxiid, solo sum am ci lislaam, ni ko suñ borom fonkee bay sàkk ay ndaw waxtu wu ko soob, ndaw yi ñëw di leeral wooteem booba ba ni ay yonenteem jeex ko ci mujj mooy ki gën ci nit ñi, gën cee jub, gën cee maandu, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw moom it salafu saalihiin topp ci ginnaaw sahabati rasul ridwanullahi alayhim ajmain, ba ci taabiina yi, ba ci lesob Yàlla, ba sonu jamono ñu baax ñi fi nekkoon ñëpp, ba kenn ci ñu jub mbiram muy Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Bëgg cee woon it as lëf ci ni mu ko fonke woon, doon ci yar ak njabootam, doon ko jàngale. Mbokk yi, xam nañ ne tawxiid lu am solo la ci jaam. Bu ko nit ki amul leneen la lay tudd, waaye munta tudd ab jullit. Borom bi wax na ci alxuraanul karim di misaal tawxiid gu am solo bay nettali Ibrahima alayhi salaam mi nga xam ne nii moom la orienté woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu roy ci moom. Te Ibrahima jëmm la woon joo xam ne nii tawxiid da ko yitteeloon lool, ba muy laaj boromam ni ko borom bi waxee: wa iz qaala Ibrahima rabbi arini kayfa tuhyil mawta. Bëgg borom bi wan ko naka lay dekkalee nit ku faatu. Borom bi ne ko: xanaa da ngaa gëmut? Mu ne ko: aha kay. Awalam tu'min? Ibrahima ne ko: aha kay. Qaalu balaa walakin liyatma'inna qalbi. Gëm na, waaye dama bëgg nag loo xam ne ni day gën a dëgëral sax, day gën a tey ci sama xol, luy gën a dëgëral sama ngëm. Borom bi wan ko misaal mu yéema, mu mën a waar ab jullit, mën a yokku ngëm. Naka faqus arbaata min at-tayri fasurhunna ilayka, soo ko defee summa ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'an summa ud'uhunna ya'tiinaka sa'yan wa'lam anna Allaaha aziizun hakiim. Ci tënk rek, Yàlla dana ko jëlal ñeenti picc, nga daggat leen, daggat Yàlla neex yu sew, donq ak yëpp jaxasoo, nga teg leen ci ay doj, maanaam nga def leen ay saam. Soo noppee, soo wootee picc mu ne donq fa bokkoon wala yax baag lu ca bokkul lu ne, soo ko wone da nga delluwaat ci picc ma nga jóge woon. Loolu kéemtaanu Yàlla. Kon alxuraan bu ko jullit bi jàngee rek dana xam dëgg dëgg kéemtaanu Yàlla, mu mën a yokk gëmam. Ni ko noonu tawhid ji koo xam ne ni moom la ko suñ borom defaloon, taxoon na Yàlla doon ko nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko wax ne ko fàttalikul Ibrahima bi muy wax baayam bi ak bàyyi ni mu jegee nit ki ba pare yar ko. Waaye bi mu gisee ne dëgg-dëgg pas-pasam bokkut ak pas-pas bi nit war a am ci digganteem ak boroomam, mu koy yedd moom Ibrahima. Wa iz qaala Ibrahim li abiihi aazara atattaxidu asnaaman aaliha inni araaka wa qawmaka fii dalaalin mubiinin. Fàttalikul Ibrahima bi muy wax baayam bi ne ko: lu tax nga jàppee ay xiram Yàlla? Na ko gis naa la yow yaag saw nit ñi nga àndal daal da ngeen a sànku, te sànku nag doonul sànku gudda, waaye sànku gu leer naññ la bu tasaaroo, fii dalaali mubiin. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy suñu référence, di suñu royuwaay, tawhiid it xam ngeen ne suñu borom yónni woon na ko fii, mu yónni ko ci jamono jëpp, ci nit ñëpp nag, bàyyiwut kenn, ki nangu ak ki gàntal ñëpp. Yonent bi alayhi salaam mooy sab yonent, moo tëj yonente gi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye xam ngeen ne wooteem 23 at la, waaye lépp ci ay atam ci woote tawhiid la doon woote, muy diiran lim nekk mag, woote na ci tawhiid ak gëm Yàlla, woo wéetal ko, bañ ko bokkaaleeg dara. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woote na ci diiran 13 at, 13 ans. Bi mu demee Madinatu Munawwara nag, ci la 10 at yi ko dese ci dundam la doon jàll ci yeneen atte yi doon ko yaatale yooyu. Kon nga gis na solo su woote bi li ci ëpp mooy tawxiid la. Waaw, kon nga gis ni jullit bi foofu rek war na cee jàngee dëgg-dëgg tawxiid, solo si am ci moom.
Loolu nag kon suñu demee ba ci Serigne Touba Xaadim Rasul mi nga xamante ni moom moo tuddee boppam Xaadim Rasul, moom mooy serviteur le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, kon mooy mi daanam la ko tuddee. Waaye jëmu ji mel noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp bokk, mu ràññee ko ci mbaax, ràññee ko ci diine, jullit ñi nin bare, ñi nga xam ak ñi nga xamut. Léegi nag bu ci tànnee tur woowu wala Yàlla jagleel ko ko, kon lan moo doonoon mission moom Serigne Touba ak naka la doon dundee njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Sëriñ bi nag bi mu xamee ne tawxiid bëgg gum ko bëggoon doon ci yar aw nitam, ginnaaw bi Yàlla dogalee mu jàng alxuraan ci ay waajuram ak sëriñ yim jaar, duñ guddal foofu, waaye alxuraan yittem loon mu déggoon ko te fonkoon ko lool. Te alxuraan day wane nit ki amul tawxiid, bokkaale gi mu nekk, wane ne bu faatu woon sax daganul ci kenn, jaaduwul ci yonente bi ak ku ko gëm sallallahu alayhi wa sallam nga koy sàkkul ak njëggal. Loolu mooy aaya bi borom bi wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: maa kaana lin nabii wallazina amanu an yastaghfiru lil musrikin walaw kaanu ulil qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashaabul jahim. Na ko yellul, jaaduwul tey rafetutit ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi ko gëm ñuy jéggalul koo xam ne ni ab musrikin, kuy bokkaale Yàlla, ku amul tawxiid. Bu faatu woon tey kenn waru koo ñaan njéggalul Yàlla ak lu mu la jege-jege, lu mu mën a doon ci yow, ginnaaw bay mbiram leeral naññi ne la kii ci waa safara la jëm. Am na beneen aaya boo xam Yàlla da ko wax na ko sax nga jéggalu ne yow yonente bi ak keneen jéggalu leen wala nga bañ leen a jéggalu ñooyam, maanaam da ko war na ko sax jéggalu ci ñoom ak bañ leen jéggalu ñooyam. Ñii bokkaale Yàlla daal amuñu tawxiid, ñamu tawxiid nag Yàlla daal lan yaxfirallahu lahum, mooy sawaa'un alayhim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaxfirallahu lahum. Ndegam kooku nag yonente bi ni mu toll te bu doon ñaan intervention Yàlla du ko wuyu. Ah, Yàlla nañu Yàlla musal ci bokkaale. Loolu tax sëñ bi nag yitteem jëpp mu defoon ko ci ba itam ci njàngaleem ci nit ki mën a am njariñ, te nit ki balaa mën a jariñu day wéetale Yàlla ci xolam te muy dëgg ci moom, pas-pas bi war a ci ab jullit mu am ko. Loolu nag Sëriñ Tuubaa danga ko dana feeñ ci aw doxalinam, ci ñim jaxasool, waaye dana feeñ ci yaram, waaye dana feeñ ci njàngalem, ci mbindam. Tawxiid bi mu am sax buñ la ko doon nettali da ngay jàpp na sax kii da caa yokk dara, waaye boo demee ci mbindam da nga ko ci fekk. Xam ngeen ne sëñ bi lum daan ñaan Yàlla la, muy Yàlla defal ko tawxiid, mu am tawxiid ju sell. Waaye daan na waxe nit jëmm ji nga xamante ni faatu na ci biir bàmmeel te yóbbaalewu tawxiid mënu faa jariñu, ndax àndut ak lu koy jariñ. Daan na ndax tawxiid mooy loo xam ne nii bu ko nit ki li gën ci lu nit di yóbbaale ci biir bàmmeel, jëmm ji bu faatoo daal gën gi sëri ci gën ci yóbbul ci moom mooy tawxiid, mooy yóbbaale gëm Yàlla gu wér. Mooy laakinnama tawxiidu xayra suxri li sax si fil qabri wa yawma nasri. Ginnaaw bu duggee ci biir bàmmeel ak ëllëg bu génn ci biir bàmmeel ba jëm ci péncum Yàlla ba ndajale leen it, mënu coo yóbbu ca barab boobu lu gën tawxiid. Bu fa yóbbu tawxiid nag boobu jaam du jariñu. Sëñ Tuubaa noonu la jàppee woon tawxiid, kon mu ci doon woo nit ñi, doonoon jëmm joo xam ne ku nangoon dogalam Yàlla, daa gërëm Yàlla ci dogalam, daa wër Yàlla fu ne. Looloo ko yóbbu woon ci wirdul xaadir, yóbbu ko ci wirdul asasali, Abu Hasan Asasali, yóbbu ko ci wirdu Seex Ahmad Tijaan Sarif radiyallahu anhum jamian. Waaye lépp muy wër Yàlla ba ni mu amee ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ci ajuma jooju, jox ko ndigal. Doon na jàngale alxuraan, ab sëriñ daara la woon, di jàngalekatu xam-xam it, fànn yëpp mu peegoon ko. Ba pare ñi fi Yàlla jiitaloon mu defaloon ay sëriñam, ngir moom ab suufi la woon, suufiyank la tànnoon doon ca dox. Waaye ci biir loolu mu continuer ab liggéeyam, fonkoon alxuraan lool, defoon ko muy wér doom, muy léppam. Ba ni yonente bi alayhi salaam wax joxe ko ndigal ne ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbi bi darsin faqat. Maanaam li ngay def baax na, waaye yokku ci nag njàngale mi, yokku ci nag taalibe yi, mbooloo mi, ñi nga àndal am yitte ju kawe ca seen borom. Loolu nag yitte lay laaj. Kon sëñ bi nag ci la commencé nag méthode beneen bu bokkut ak njàngale mi kese, ci la woote wooteem bu rëy booba. Koo xam ne nii li ma bëgg bëgg nga ko, ñoon ñu ànd. Koo xam ne nag njàngalem kese rek nga bëgg, mën ngaa dem seeti feneen foo ko amee.
Am na ci ñoo xam ne nii ñoo sëñ bi àndoon, xam nañ ci sëñ bi dëggu ak mbaax pësteef goo xam ne nii sëñ bi lépp lu mu wax lu ne rek lu dëggu la ci moom. Waaye ñoom dañ na ko bin fii ñëw fii ci daara ji kat doon fekk sa waajur bokk yow daara ji njàng ñu fi indi woon. Waaye li nga wax weddi wuñ ko, waaye dañuy continuer ñu àggal seenam njàng. Ñeneen ñi nag Yàlla dogal it ñoom bi sëñ bi xeeloo rek ñu des ànd ci ak ñoom. Looloo waral daanaka jamono jooja si Xaadima Gay njëkkoon a jébbalu, bi mu jébbuloot ña ca topp toppaat ci nga xam ne daanaka ajuma ja ca gaaw ja daanaka sëñ bi li mu am ci dongam weesuut juróom wala ñeenti nit jàpp juróom yooyu du ko weesu. Waaye sëñ bi ci loolu leen doon yar nag mooy tawxiid bii, ci la leen doon jàngal, ndax tawxiid boo ko nit ki amee nag ak góorgóorlum ci lay mën a am nag yitte ju kawe jooju ko yonente bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam. Am na boo xam sëñ bi day naan ahadu ahadu habli afdala tawxiid bi hurmati mustafahil waxiid. Suñ borom maa ngi lay ñaan nga may ma tawxiid ji gën ci darajaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na fu muy misaal ci taalibe yi di leen xamal ne leen na ngeen xam ne tawxiid kat bu diina doon jëmm ñu wax leen lay tax ak mu mën a dund, ñu ne jëmm jee dee dund faaw ak ruu am ko, ndax yaram ba mu teg ruu du dund. Diina nag bu doon jëmm la, lan moo di ruuam? Mooy tawxiid. Kon nit ki bu fekkee ne amul tawxiid mën naa jàpp bam ku nekk ci diine waaye nekku ci diine. Moo tax sëñ bi doon leen ci doon soñu naan leen wa baadu fa tawxiidu rasul maali wa ruuxu diin lay zil jalaali. Waaw, dafa wax ci bay du ne fekkoonte ne nit ki mënta ñàkk, daa bëgg a commerce, commerce yi mënoo cee ñàkk capital boo commerce. Lay capital nit ki ci diineem nag mooy mu am tawxiid. Daal di wax ne diine tamit bu fekkoonte ne jëmm la, ruuwam mooy tawxiid, mooy wa ba'du fa tawxiid rasul maal wa ruuxu diine lay zil jalaal. Kon noonu la dégge woon tawxiid, noonu la ko jàppe woon. Am na foo xam ne nii sëriñ bi day wax ne sunu borom daal jaam bi war naa xam ne dëgg-dëgg jàmm buur la boo xamante ni amul mbindeef li ñuy bari bari kenn ku mu bind ngir nga régler ko benn problème wala genn situation. Yàlla daal moo bind jaam ñi ngir coobareem, waaye amul kenn ku mu bind ngir aajo, amul lu mu bind kenn ku mu bind ngir daa loro ci dara ngir nga defal ko ko. Mooy alxaaliq alxaaliq bil ixtiyaari bi xayri aajatin wala tiraari. Waaw, kon loolu la nga cee déggee rek, loo mën a naw naw nit rek nga xam ne Yàlla ci coobareem loo ko bind, waaye moom nag jaam ba mënoo koo bàkk ne bu doon toon moom Yàlla du am nangam, déedéet, Yàlla moom lottu ci dara. Sëñ bi daal ci waxaat daal ne fa kullu maa yaxtur bil baali abad fa bi xilaafi saaka rabbuna al ahad. Suñ borom daal mooy buur boo xam ne lépp lu mën a toq ci sam xel nga koy xalaat wala nga koy takk karoot lu mën a doon lu ne rek, Yàlla lu wuuteeg loola la, Yàlla mënoo koo takk fenn. Kon loolu la ab jaam war a fas fu mën a nekk. Sëñ bi ci tawxiid yi muy jàngale am na foo xam ne day wax ne dëgg-dëgg tawxiid da ko misaal ci yet, muy ak ruu ak jëmm ak jëmmi yaram yi ci boppam ak jëmmi yére ya koy sol nga xam ne mooy koddaayam ja koy muur ngir ay awraam bañ a génn ci biti. Mu ne diina su fekkonte ne jëmm la jun mën a wax ne ma nga ne lay tax ñu ne ma nga ne mu taxaw di doxi soxla wala muy noyyi ak ruu lay àndal, ruuga ci ruug diine mooy tawxiid. Daan ne yére ya muy sol, waaw, daan ne yaram bu fekkonte ne am na ruu ba pare lan mooy yaramam, lan mooy yaramu diine? Kon bu fekkoon ne jëmm la ñu ne mu ne islam mooy doon yaram ba. Kon su fekkoonte ne jëmm la ñu ne am na ko ruu am na yaram, waaye lan lay sol? Sëñ bi nee na kon boobaa la muy sol mooy ihsaan jum jaare ci ihsaan mooy ak sellal lu muy def lu ne Yàlla rek a tax. Mooy kaannama tawxiidu fii sal xaali ruuxun li diini lay sil jalaali wa jismuhul islaam wal ihsaanu libaasuhu lasi bihi yasdaanu. Nga xam ne noonu loo ko gisee lay tax ay awraam muuru ci jëmm ji rek nee na mooy ihsaan. Ihsaan nag mooy nit ki la yonent bi doon wax sallallahu alayhi wa sallam, na ngeen jaamu Yàlla ba mel ni mi ngi leen di gis, bu ngeen gisul Yàlla na ngeen xam ne Yàlla mi ngi leen di bàyyi xel. Loolu nag mooy ihsaan, lépp looy def lu ne mën koo seedal Yàlla, wéetal ci Yàlla, Yàllay kese. Kon sëñ bi noonu la doon jàngalee tawhiid, di ko dund, di ko jàngal taalibe yi. Ci mbind mi da nga ciy gis muy wane ne ginnaaw li mu bëgg muy tawhiid di ci daj lu ne di ko ñaan Yàlla, ba ko suñ borom mayee doon na ca sant Yàlla ngir xéewal gu réy gi mu ko defal.
Muy laka sukuri yow ma bi tawhiidi yaa daa'imal wujuudi wala wuxuud. Suñ borom daal xéewal gii nga ma defal daal te muy wéetal la bañ laa bokkaale dara, maa ngi la cay sant. Kon loolu képp koo xam ne nii ci ronam nga nekk, lenn luy jege bokkaale wala lu koy nuru war nga koo sori. Kon nag yi doon loolu ab nuyoo la doon soññee ci diggante jullit bi xam ne ak ku mën di wuy ji woote bi Yàlla moo jiitu ci jullit bi lu mën a doon. Ndax yonente yi loolu lan doon feeñal, mooy nguur ak Yàlla gi lan doon ñëw doon ko annoncé nit ñi pour ñu wéetal Yàlla mën koo jaam. Yonente Yàlla Nuux loolu la doon wax. Gis ngeen doomam la mu koy jege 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 sax ba mu àndut ci woote bi Yàlla ba mbugal ma ñëwee, Yàlla daf leen a séparé dox seen diggante ndox. Sa aawi ilaa jabalin yaxsimuni minal maa. Bi mu wooyee doom ji na ko laa aasima al-yawma min amrillah, tey daal dara mënu laa musal ci biram Yàlla mi. Doom ji dana ko sa aawi ilaa jabalin yaxsimuni minal maa yi, damay yëg ci tund wale ngir mën a muñ, ngir mën a mucc ci ndox mu bari mii. Ca booba Yàlla indi am tuufaan, te booba Yàlla daa wàccee ndox ci asamaan ak suuf, fu ci ne ndox dafay génne ngir ñu dajee. Yàlla jubla ca faagaagal àdduna sépp, bëgg cee génne lim bu néew ca mooy ñoo ko gëmoon ca jamono jooju. Da ngay gis doom ni mu jegee baayam, te baayam bokk ci ulul azmi mina rusul, moom yonente Yàlla Nuux. Waaye ànd ak loolu lépp nag, bi doomam gëmut Yàlla wéetal ko jaamu ko, bokkut ci yërmande Yàlla, bokkut ci ñi Yàlla muccal. Waaw, kon loolu jaam bi war na ko bàyyi xel. Yonente Yàlla nag moo supérieur ñëpp, rawatina nag koo xam ne ci gannaaw bi yonente la topp. Kon lu nit ñi xir xir xir, na ñuy bàyyi xel seen diggante seen borom ci ay kaddu, ci ay jëfin, ci ay waxin. Tooñ nag genn gu ci woyof baaxu ci, waaye gi ci gën a metti mooy tooñ nitu Yàlla. Kon lu waaye tuddoo tuddoo ab taalibe, loo xir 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 waxal Sëñ Tuubaa lu mu waxut, loolu la tuuma gën a koo rëy. Ndax bu la ko Sëñ Tuubaa baalee, ndax Yàlla dana la ko baal? Loolu question la boo xam ne nit ko ne war nga ko mën a bàyyi xel sa bopp. Sëñ bi lislaam ju set wecc ci la nekkoon doon ci dund. Xam ngeen ne loolu waral sax, xam ngeen Seex Sidiya Baaba ku ràññeekoon ci jamonoom la, nit ñi xamoon ko xam gu wér ci wilaaye, ci mbaax, ci xam-xam, ci ragal Yàlla. Waaye jonjante gi mu jonjante ak sëñ bi tax na sax mu jël xalimaam di ko seedeel doxinam dëppoog mu dëppoog sunna. Te loolu mooy bi mu naan ko antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fama fil jiili sarwaak. Yow yaay yare comme ni yonente bi doon yare sallallahu alayhi wa sallam. Na ko yow daal fii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam, yow rek nga ko teg. Na ko yow daal xam naa ne maas gi yow amoo ci maas. Loolu nag ay taxawaay la yu mu gisoon ci moom, te Seex Sidiya daawul waxee ba neex bakkanam, ndax ñooñu weesu noon foofu. Waaw, loolu it moo doonoon doxeenu sëñ bi, te loolu waxoon na ko bi mu jógee. Da ngi jàng ci Mawaahibu Naafi li mu waxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, salaatu sitta bi madi sitta taati batt maati saay. Wax na ko condition yi muy ànd ak moom, mooy at mi da koy xaaj 6 weer yi da ko ciy tagg yi mu ciy julli ci moom. Waaye loolu baax na, waaye doylewul loolu képp. Ma anti saay la daane, waaye day ànd ak di ko rey, muy fu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam, bu teggee bu gestoon gis ko ca, gis Ahmadu bokk ca mbooloo ma ca topp ci ginnaawam. Waaw, te loolu mooy dëgg-dëgg ab jullit balaa mbiram a leer da koy tënk ci sunna. Kon noonu la meloon ci digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Murid du diine boppam, ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la sëñ bi nekkoon, ci la digaloon képp koo xamante ne ci nga nekk nga tënku ci sunna. Loolu taxoon na tamit mu amoon yitte ju mat sëkk ci di defar ay téere ngir taalibe yi jàng seen diina ngir xam ko. Bindoon téere ngir ni ko yenn murid déggee di ko yéem sëñ bi lim bindeeg yooyu. Déedéet, loolu dëgg-dëgg ñàkk dégg njàngalem la, waaye sëñ bi bu doon lu ñu yéem képp du ko ci bindante. Waaye booba xalima yombutoon, daa yombutoon, encre yombutoon, kayit yombutoon, waaye daana def le tout ngir am na responsabilité bu rëy rëy ci ñi ko topp. Mu wan leen Yàlla tabaaraka wa taala, wan leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ni mooy muccukaay bi. Loolu responsabilité, kon masuuliyam moom remplir na ko. Loolu nag taalibe bi nag moo war a xam dëgg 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 lim wax mooy kan. Bu la nit boo déggee kàddu guy woote, danga naan tekk diglu kàddu gi, xam kan mooy woote, ndax yoo la woo. Bu la wooyee nga ne tekk bala ngaa wujj xam ci lan la lay wooye, ndax lim la wooye ba léegi da nga ko mënam déet. Waaw, ñu bëree bëri erreur bi ñu def mooy danoo dégg woote te xamuñ ki woote, wala bi ñu demee amuñu dal ak tey mën a xam lan ci lan leen wooye. Looloo war a souvent nga dégg ñu naan diw dafa xir, waaye ndax nit mën naa gën a xir ba gën a xir yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci diine ci, te moo ne yonent bi mos sa def ci diine lu Yàlla àndut. Ndax nit mën naa gën a xir ci yonent bi sallam ba gën a xir saxaaba yi, te saxaaba yi kenn mos cee def lu yonent bi alayhi salaam gërëmut.
Ni ko noonu nag, képp koo xam ne nii ci seen ginnaaw nga nekkit, bala ñoo mën a nangu sa mbir, da nga koy yeew ci sunna. Sëriñ bi mbiram da koy yeewoon ci sunna. Kon nag képp koo xam ne nii nekk da ngaa nekk ci ginnaawam, rawatina lii mu woote mu di màggal ak cant la ko wooye, muy delloo mbir mi ci borom tabaaraka wa taala. Xam nga am na foo xam dafa wax ne subhaana man ahjasa, subhaana man ahjasa xalqan darko wa sukru asa wa jalla mulko. Suñ borom mooy buur boo xam ne ñëpp a lott ci mbindeef yëpp, ñëpp a lott ci xam dëgg-dëgg mooy kan. Ginnaaw bi ñu lotte ci dëgg-dëgg kan mooy suñ borom, noonu loon lottee ci sant ga yàllu ci moom, ga jaadu ci moom. Daan na kon Yàlla moom rek moo xam boppam, moom rek moo mën a sant boppam. Kon lott gum lott ci sant dëgg-dëgg boromam moo tax mu woo jaam ñi, comme jàpp jaam ku néew doole, mu ngi woo jaam ñëpp. Daan ne képp koo xam ne li ma Yàlla defal neex na la, kaay sant la ma Yàlla, wala koo xam ne nii sama mbégte sa mbégte la, kaay sant la ma Yàlla. Kon loolu du benn communauté muy murid rek. Xañ na loo gis loolu am na ñu koy taxaw, murid ñoo koy taxawul seen mbokk jullit ñi, waaye jullit ñëpp ko bokk, ndax Sëñ Tuubaa ñëpp ko bokk, Sénégalais yëpp ko bokk, doomu aadama la, doomu aadama yëpp ko bokk, waaye Sénégalais la, Sénégalais yëpp ko bokk. Ci biir Sénégal nag jullit ñee ci ëppale. Kon fu waay yem ci mbiram, yaa ci yem sa bopp. Jataayam tariixa daw ca feeñ, jullite ci daa feeñ, rawatina jullit bi ki ko ci gënal nag mooy jullit bu xam sariya te da ciy góorgóorlu. Kon sëñ bi bu nit di ko wuy si, ëpp na nekk Tuubaa di faat waxtu. Loolu rawatina ngay tudde ne ab murit nga ne Tuubaa ba julli mënoo wax foo sëppe sëb ji ci suuf, wala boo laalee suuf da ngaa daanu, te yaa ngi lekk, yaa ngi naan, suñu borom jox la kattan, jox la paas, jox la yóbbul, jox la wér, te nu ngoo ko jaamu, te nga ne ab jaamu nga wuy ci, ndax yaa ngi jaay fas jëndee kom gooñ. Loolu Sëñ Tuubaa wax ko kenn. Kon kii màggali dëgg-dëgg na xam ne Yàlla lay wuji. Yàlla nag fu mën a nekk, noddukat bi bu ne allahu akbar, la muy tekk mooy Yàlla gën a màgg lépp. Bàyyil sëriñ bi, bàyyil lépp, dem wuy ji Yàlla ba noppi, looy def lu ne nga door koo def. Waaw, looloo tax sax cant mën a wér. Dama koy wax saa su ne nag, léeg-léeg nga dégg ko na damay màggali ñaari rakka, ñaari rakka lu ci wuy ji ak julli, te mën na faa nekk di toog ak a yàq, waaye du fa jaamu Yàlla. Laka ngay màggale ak julli ba pare di fa sànq ak julli? Loolu ñàkk a dégg njàngaleem sëriñ bi la. Kon nit ñi nañuy bàyyi xel seen diine bu baax. Diine nag balaa mën a dëgër ci nit ki, loolu faaw nit ki am tawxiid. La na cay tëjee nag mooy nit ñi nan bàyyi xel col gi. Ab jullit dafa am col gu moom, muy gu góor gu jigéen. Ni ko ne ñeneen ñi xewe naan tendance ci màggal gi, yooyu yëpp ay caaxaan, ay folo. Am na ñoo xam lu ñu dugg loonu dugal ci ay fo. Yàlla fowut foluwut. Sëriñ Tuubaa mi lu mu am lu ne ci Yàlla ak yonentam ci la ko amee. Jigéen na sol colug jigéen, góor na sol colug góor. Am na col goo xam ne nii góor gu ñàkk fayda képp a koy sol, waaye góor gu am loo bëgg wala yor yenn responsable wala nga xam sa bopp. Te Maam Mor Jaara daana wax ne xas yi ni xas yi nit ñi bu ko ci gën a jaaxal mooy yaa xam di sa bopp te muy dëgg. Nit mën na laa xamoo sa bopp te fekk li mu wax wérul, waaye yow xamoo sa bopp te nekk yow da ngaa réere sa bopp, dara yaa dina jëru ko. Seydina Ali karamallahu wajhahu da daa wax ne nit ki bu xamee boppam xam ne Yàlla, waaye nit ki bu réeree boppam dèjà réere na Yàlla, ndax xam gi nga xam sa bopp moo tax nga xam ku la bind mooy kan ak lan la bëgg ci yow. Kon nan xam ne rek nit ki sëriñ bi ak jaamu Yàlla la woote, nan góorgóorlu ci suñ diggante ak suñ borom, te jaar ko ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fi ñuy jaaxale mooy sëñ bi dafa waxoon ne man sama diine mooy tawxiid ak sunna soo xam dama koy jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Diine tawxiid ilaahi naasi bi sunnatil maa'i anil adnaasi. Daa di wax na sama fàgguteef yaar képp la, mooy tawxiid ak tagg yonent bi. Kasbiya tawxiidun wa madhun lin nabi alayhi taslima uburul muslimin. Bay di doon njëkk ci xasida yi, sëñ yonent bi la ci doon wax melowakaanam ci moom. Xadi wiqaayati li rijlin muttaba min sawkatin wa ma yuay aqraba. Nit ki xar kanam moom la gën a fonk, ba boo ko doon dóor day baare xar kanam bañ dara gaañ ko ci. Nee na sama xar kanam boobu leen laa ci xemmem, bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jaar fenn foofu ay digga fa jaar, wala ay jaan wala lu ko mën a lor wala ay jiit, sama lex bi lay tëral mu nekk ay escalier ci Moustapha, Moustapha jaar ci samay lex jàll, waaye lay métti luy loraange du ko laal mukk. Yonente bi mooy sama saafara ci sama yaram, ci sama xol, sama lépp, sifaawu jismi wa sifaawu xalbi Muhammadin sallallahu alayhi rabbi. Moom daal tawat ju ma mën di am daal tudd leen yonente bi rek sallallahu alayhi wa sallam, man ma wér. Kon foofu la ko tekkoon, defu ko woon moroom. Moo tax lu mu am loo ne nag ci barkeem la ko amee. Yonente bi alayhi wax na ko ci bayit yooyu mu wax ne sama wax ji mooy wax, wax la joo xam ne ne wurus ni mu riise ci yow, ni mu fooree, moo ne sama wax jee ko dàq, moo ko gën a foor. Xawli yaa xawlun yuxjulul marjaana wa durra wal yaquuta wa zajaana. Daa di wax ne jamilu madxi li jamilin, jamilu madxi li jamilin ab xaja salla alayhi xayru baaxin ab xaja. Sama wax ji de du n'importe qui laa koy wax.
Aji taaru ji nga xam ne moom la Yàlla taaral ci lépp, mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom laa jagle sama wax ji. Daa di wax ne maa ngi lay jox conseil, yow mi Yàlla dogal nga yor xalima di war a wax ne da ngay tagg, na nga xam ne saw tagg feeg jëmale ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da ngaa sànni sa daa sànni sa temps, waaye wax dëgg taggoo. Daa sanaaun lam yakun madhun nabi islam yakun li xeeri ma li islam yakun li xeeri mi man xabi. Waaw, Yàlla na ko suñu borom doolee fayal. Kon ñoo ngi woo ñëpp ci màggal gi, ñun xam ne daal màggal gi na nit ki jiital sunnaam, door caa teg lépp lu mu cee teg. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi jéglu mbokk yëpp nag.